Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Mbokki Sénégal, njàqare jeex na bis ni ki tey, ndaxte lu ngeen doon jéggaani faneen ñëw fekk si leen fii. Ah, dama ni mbokk yi, su ngeen bëggatee lu sell, lu neex, baax seen wér gu yaram, bu ngeen doon wër café, bis ni ki tey mbokk yi, gis ngeen, ndax nag café Serigne Fallou Mbacké di produit bu bees tàq ñëw si marché bi, waaye nag wuyu boroomam. Café Serigne Fallou Mbacké, 100% hygiène, 100% qualité, 100% naturel. Bii nag mooy marque bu njëkk si café ñu duppee ko Serigne Fallou. Moo waral bu ngeen bëggee am si ay stock, def seen réservation, mën ngeen woote bu dee Touba la si 77 636 38 03, bu dee Dakar Ouest Foire lay doon 77 521 39 14, wala Rufisque ngeen woote si 77 027 43 76, wala sax ngeen woote si 77 521 39 14. Café Serigne Fallou 100% café, produit bu mucc ayib, moo leen di gunge saa su nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kaanu isa laylu arxa sitra saa lakin xaamu siraha li ihyaa il jinnaati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi saahibul fadila al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamee ko ak wér ak mboolem njabootuk sëriñ bi ak nun taalibe yépp. Di siyaar ak a ñaanal sëriñ Mouhamadul Moustapha Massamba, xalifa Cheikh Massamba Mbakke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamee ko ak wér ak mboolem njabootuk Cheikh Massamba Anta Ceeb yépp. Di ñëw ak yéen tey di fàttaliku borom bayit ya, borom kër gu tedd gii di Cheikh Mamadul Fadal waxoon ne kam waxoon ne ko man lil aadisi xaasa cheikh yajmahuha xifsan saxiixan wala tulfihi yuxtabitu. Ñun daal ñoo ngi laaj ana kan la ñuy gisate muy nettali waxtaani sëriñ bi. Kooku mooy sëriñ Massamba Mbakke. Mu nekkoon koo xam ne mi ngi feeñ jamono ci atum 1882 ca Pataar. Am nañu wax, am nañu ci wax yeneen wax nag, waaye Pataar moo gën a siiw. Bi muy feeñ jamono ci atum 1882, fekk na sëñ Mor Anta Sali wàcc ab liggéey ba mat 8 weer, ndax sëñ Mor Anta Sali mi ngi fi jóge ci weeru Muharram, Safar, Rabihul Awal, Rabihul Saani, Jumaadal Ula, Jumaadal Saani, Rajab, Saxbaan. Ci 27 fan ci weeru Saxbaan, ci bisu alxames, ci la gën àdduna. Bi mu gënee àdduna, balaa gënee àdduna gi sax ñu wax leen waajuram bu jigéen, sëñ Mor Anta Sali muy waajuram bu góor. Moom askanam mi ngi bokk ci diggante, mi ngi nekk diggante Mbakke ak Kokki ak Ndaam. Waajuram bu jigéen mooy Soxna Isa Jóob. Soxna Isa Jóob moomu doomi Mor Xujja Kumba la. Mor Xujja Kumba doomi Masamba Anta Ceebo, doomi Madun Pend Buyo, doomi Maxtaar Ndumbe. Maxtaar Ndumbe moom mayees na faa yam, waaye waajuru Soxna Isa Jóob mooy Soxna Fadlo. Kon diggante Ndaam ak Kokki ak Mbàkke la. Bi mu gënee àdduna, comme ni ma ko waxee noonu, fekk sëriñ bi, sëriñ Mor Anta Sali wàcc ab liggéey, sëriñ bi moo ko tudd, moo ko feral, moo ko dalal. Loolu nag li néewaana loo koy dégg, ndax njabootu sëriñ bi li muy yaatu yaatu, ñaar laa ci dégg ci li ñuy yaatu, ñaar laa ci dégg ñu ne sëñ bee leen tudd, muy Cheikh Mamadou Lamine ak Soxna Maymunatu Suxra. Ñaar ñooñu laa mos a dégg ci ne njabootu sëñ bi yëpp, ñoo ñaar laa mos a dégg ñu ne sëñ bee leen tudd. Ci njabootu sëñ Maam Balla Aïssa git, mennum sëñ Masamba laa ci mos a dégg ku ne sëñ bee ko tudd ci rakk yi. Waaw, kon am na lu jafe ci sëriñ bi. Moo tax Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu anhu, moom Cheikhul Xadim, daana wax ne sëñ Daam Abdourahman Lo nee na ko ñi mas a jaar ci sa wajur wu tedd wax, ku ci ne bi ngay ñëw ci yow ndab nga def, bi ngay ñëw ci moom ndab nga def. Ndab loolee nga def nag, benn sëñ bi da koy xool, bu fekkee mel na na mu bëgg, mu bàyyi ca loola yokkaat ci yëfam. Bu mel na mu bëgg nag, mu raxas ko ba mu set wecc, door cee def yëfam. Moom nag sëñ Masamba nag loolu lépp fekku ci.
Moom dafa noppal sëñ bi, sëñ bi ko léppal moom. Ndax koo xam ne ba nga gën a àdduna moo la joxu tur, bi nga waree fer ci sayir moo la feral, moo la dal, kon kooku kenn fekk ko ci moom. Bi mu ko dalalee jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo, moom bokk na ci ñi njëkk a jànge ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, moo ko jàngal alxuraan ba mokkal. Ginnaaw bi sëñ bi yëkkati ko jox ko Cheikh Ibra Fati, ba nga ko joxee maam Cerno Ibrahim, maam Cerno Ibrahim moo ko jàngal tawxiid ak tasawuf ak fiqu ak luqatul arabiya ak naxwu. Yooyu Cheikh Ibra Fati moo ko jàngal. Bu dee sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Buso jàngal ko lu mel ne ilmul bayaan ak xarut ak mantiq ak usul ak xilmul nujum. Yooyu la ko sëñ Mbàkke Buso jàngal. Kon mi ngi jànge ci ñett ñooñu, sëñ Daam alxuraan ak Cheikh Ibra Fati ak sëñ Mbàkke Buso. Bu lay laajee ñu jàngal, ñett ñooñu ñoo ko jàngal. Ak nag bi sëñ bii dem gànnaar yóbbaale woon na ko, muy mottali am njàngam ca naari gànnaar yooyu, moom ak Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadil. Bi sëñ bi dem Ceyeen Jolof, li wane ne moom sëñ bi daf koo jàppee ne doomam rek, ndax fu mas a nekk na mu yóbbaale Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil noonu la ko yóbbaale ca gànnaar, ñoo fa nekk doo woon. Bañ leen tërbiyee ca Ceyeen Jolof, loolu Cheikh Mouhamadou Fadil di nett li gis nga moom ci la bokkoon. Moom naan du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, magi kenn joojee moo waxoon sëñ Masamba mii moo taxoon muy wax. Kon moom sëñ bee ko léppal, naka jekk ci biir sëñ bi la mas a nekk, mos koo génn, mos néewaan lu taqalikook sëñ bi. Ndax wax nañ ne sëñ Saliou Mbacke daan nettali ne sëñ bi yebaloon na ko mu ñëw Touba nekk fi ab diir, waaye nee na nekk gi mu fi nekkoon moom sëñ Masamba jaaxaloon na ko lool, ndax fu nu muy mën a nekk fu sëñ bi newul, waaye ab diir rek sëñ bi wooluwaat ko. Benn dëkk itam lañ xam ci dëkk bu mu sanc te sëñ bi ko sancloo, muy Daaru Karim. Mooy ni mu sancloo woon Cheikh Moustapha Tindoodi, sancloo Cheikh Amadou Fadil Nindi ak Daaru Karim ñoo maase, ñoom ñëpp, ñoom ñett ñoom ñëpp diggante 13 14 la ci lañ ko sanc. Sëñ Massamba nekkoon koo xam ne léppam ci biir sëriñ bi, mu am ay jagle yoo xam ne sëriñ bi xaasaloon na ko ci moom, ay xeeti waxin yoo xam ne néewaana mu wax ko, mu wax ko jëfandikoo ko ci kenn te wax na ko sëñ Massamba. Lu mel ne sëñ bi mas naa wax ne Massamba mii de ku ma xool ci moom mere ma, ndax may bàyyam may sëriñam. Mas naa wax it ca njaareem boo xam ne daf doon dugg xalwa, da doon fatu, mu wax ne de dafay fatu, waaye diir bi muy fatu képp ku fi ñëw de am aajo jum ko lu mu war a wax na ko wax sëñ Massamba, lu mu ko war a jox na ko jox. Képp koo xam ne nag ñëw nga fi mënoo koo jox, mënoo koo wax, mën ngaa delloo la nga yor. Waaw, loolu ab cër mënu koo weesu. Masoon na ko wax it ne ko Massamba wëral ma réew mi fépp foo dem, loo fa war a wax nga wax ko fa, lu ma ko war a def nga def ko fa. Looloo taxoon mu daa tourné, musta toog ba yàlla dogal sax bi ñu wàcce liggéey ci tourné la ko fekk, nga xam ne Kawlax la wàcce liggéey, foofa fale ko jëlee indi ko Tuubaa. Loolu lépp ndigalu sëñ bi moo taxoon mu di ko def. Sëñ muy ko sëñ bi fonkoon, koo xam ne sëñ bi mayoon ko xaasi bayit yu ma doon wax léegi te Cheikh Mamadou Fadil waxoon ko: man lil ahadisi xaasa cheikh yajmahuha xifsan saxiixan wala tul fi yoxtabitu. Googu sëñ ma waxoon ne sëñ Fallu ne ñoo ngi laaj ana kan moo ñuy kan la ñuy gisati ku ñuy nettali waxi sëñ bi. Loolu sëñ bee ko ci defaloon xaas. Sëñ Masamba fu mas a to fu mas a sëñ fu sëñ bi mas a def tombam yooyu wax ba jóg na ko sëñ bi doon waxee, sëñ Masamba bu jógee noonu la ca jaaraate, du ca yokk dara, du ca wàññi dara. Te baat bu sëñ bi jëfandikoo, baatub dama ne, xam nga dama ne ak mane sorewuñ, waaye baatub dama ne bu ko sëñ bi waxee, baatub dama ne googu sëñ bi wax noonu la koy waxee, du ci soppi dara, du ci wàññi dara. Nga xam ne Sëñ Abib Mbàkke al imam daana wax ne bu sëñ Masamba bu sëñ bi daan wax néewaana muy wax, nga xam na ne lu sëñ bi wax du ca fàcc dara, lu yax wax ji gudd gudd du ko fàcc dara, te dam ko waxee la koy wax, day mel daf koy sol rek. Moo tax te sëñ Abib Mbàkke nee na fu sëñ bi masaa waxe faaw, moo tax ñaare dana wax ne ndax Masamba ngi fi. Bu fi nekkee it bu ñëwee nee na ca catu mbooloo ma lay toog, nga xam ne du ñëw ko sëñ bi, te teewut li muy wax lépp lay jàpp. Nga xam ne bu sëñ bi jógee mbooloo mi dañ koy wërewaat ni ñu wërewoon sëñ bi, di ko laaj lu sëñ bi doon wax, mu di ko leeral ca na ko sëñ bi doon waxee.
Moo tax digganteem ak noonu noonee mu jàppe woon, musta jàppe boppam mbokkum sëñ bi, waaye ab taalibe la mas a jàppe boppam naka jekk. Waaw, musta bëgg dara, dafa mas di nekk rek ci ron sëñ bi. Nga xam ne lépp lu mas a def sëñ bi ko def, loolu lu mas a wax moo ko wax loo. Sëñ bi féetale ko loo xam ne nag murid yi yëpp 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 ameel nañ ko njukkal. Képp ku muy loo xam ne murid bu ne wala jullit bu bëgg lu baax bu ne doo xëy suba ba ngoon te yëroo ko. Loola mooy lan? Mooy xasaayid yi, moom la ko ñëpp xamee. Loola moom képp ku wax aslamtu nafsi ci sëriñ bi war nga ko sante sëñ Masamba, ndax loo ci xam sëñ Masamba la ko xamal, ndax sëñ bi li bind lim bari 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 lépp sëñ Masamba ko maas. Waaw, ci liñ xam bokk, ci liñ gis, ci liñ xam, sëñ bi ko sëñ Masamba ko maas. Te ñu bari nag umpal nañ, dañuy faral di jàpp ne buñ nee sëñ Masamba moo maas mbindi sëriñ bi, lu ci bari bari dañuy jàpp ne sëñ bi day bind ba noppi mu jël mbindum sëñ bi ci boppam di ko maas. Déedéet, day jëlaat meneen mbind, day teg mbindum sëñ bi nii, sottiwaat ko ci weneen kayit, maase ko foofa, waaye du ceegi ne mbindum sëñ bi ci boppam lay maas. Loolu ñu bari xamuñu ko. Mbindum sëñ bi moom daw ko maas, waaye mbind ma lay jëlaat bindewaat ko na ko sëñ binde woon, door koo maas nag. Te xam ngeen ne lu garaaw a garaaw la, ndax kii bind moo xam lam jublu ci mbindam. Te xam ngeen ne baatub arab moom loo ci soppi maska rek, boo ko soppee firin wa day soppi ko neneen la, neneen lañ koy firee, waaye dootu firee na nga ko bëggoon firee. Kon ku yéeme woon la ci wàll googu. Mu nekkoon koo xam ne ab tab la woon boo xam ne fu mu mas a nekk day joxe rek. Waaw, day joxe ba fu mu mas a nekk nit ñi dañ koy wër, ndax lu mu yor joxe ko. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mosoon naa wax sëñ Mahamadou Diop bi ne ko: yéen de xanaa da ngeen war a bari lee lal, ndax sëñ Masamba koo xam ne lal buñ ko mas a jox mu joxe ko. Te kenn ku ne xam na ne sëñ Abdoul Ahad daa wax naan loo bëgg a bari rek de ko nangoo joxe, ndax loo rëy te loo mbir lu mu rëy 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 boo ko jombaliwut a jox nit, boo génnoon fii léegi gis ko ko jox. Waaye mbir lu mu rëy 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 boo ko néewee jox nit, boo doon wër ci àdduna doo gis ko la ko jox. Moom sëñ Masamba noonu la meloon ci tab, ku tabe la woon, ku bari woon xam-xam la. Mu bari lu bind lool, loo xam ne wax nañ ne daana wax ne lim bind de bari na bari goo xam ne bu ko doon duy ci misaal ko ci teen lam bu ko ci dugalee manees na ko feccale, tuut tuut lañ ci defoon mu feccale ko ngir mbind mu bari. Kon jëmm ngi woon noonu joo xam ne ku ñu war a fàttaliku te murid yépp amel nañ ko njukkal. Kon sëñ Masamba daal moom itam la ma daa wax ca ña ko jiitu rek, moom it mbiram mbir nit la koo xam ne ku neex a waxtaane la, waaye ku naqaree waxtaane la. Ndax ku neex a waxtaane la mooy lépp loo xam ci lu baax wala loo wax ci lu baax rek mën nga ko tudd sëñ Masamba. Waaye nit ku naqaree waxtaane la, ndax kenn mënu koo xam ku dul Yàlla mi ko bind ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sëriñam bu tedd boobee. Ndax ab cër, boroom cër bu rëy rëy la. Xam ngeen ne waajuram bu jigéen di soxna Isa Diop, Lat Joor moo ko njëkkoon a yor. Waaye wax nañ ne bi mu waree ñëw ci loxoy sëñ Mor Anta Sali, mbir a taxoon mu ñëw. Mbir moomee nag lu ñu waxoon sëñ Mor Anta Sali la, xëy na du waxi média, waaye mbir mu rëy a rëy tax te mbir moomee ñu ko waxoon ku ne gis na ko. Ñu déggoon, ñu xam loolu xam nañ ne feeñ na ci sëñ Masamba bu baax. Ku yéeme la woon la. Am na ñoo xam ne danañ wax ne sëñ bi daana wax ne melaw malaayika de manees na koo xamee ci Masamba mi. Loolu nag du lu woyof. Loolu manees na koo xamee ci lu bari yoo xam ne du jar ñu di ko wax publiquement, waaye ñi xam xam nañ ko bu baax. Kon nag Yàlla ñu suñu borom tas ci barkeem te yokk ay leeram te bàyyi fi njabootam gu baax gi fi nekk. Bi mu demee ci atum 1942 la fi jóge, ci bisub alxames moom ci la ñëw, ci la dellu. Moo maam Cerno bi day ñoo nuroo loolu. Ci bisub alxames ci la ñëw, ci la delluwaat ci boromam. Noonu itam la meloo nag ñi mbokkal sëñ Mor Anta Sali ñëpp, kenn ku ci nekk relation bu rafet la amoon ak diggante ak sëñ Mor Soxna Jaara, diggante ak maam Cerno Birahim, diggante ak maam Cheikh Anta, digganteem ak sëñ Afe, ñoom ñëpp ku ci ne amoon na yow relation bu dëgër. Digganteem ak Cheikh Moustapha noonu la meloon. Bi mu noppee gis sëriñ bi, Jàppeetul Cheikh Moustapha doom, waaye ab sëriñ la ko jàppe. Waaw, ne ci wetam di ko xëyal, di ko gontal. Xam ngeen ne bi ñuy liggéey, bi Cheikh Moustapha liggéey jumaa ji, daf ne ko ca liggéey bu njëkk ba, sëñ bi daf ko boole woon ca jëwriñ ja. Waaye Cheikh Moustapha daf ne ko: yow Baye Massamba, li ma lay sant yow mooy fu murid yi xëyee di liggéey rek, tegal sab sées ca seen wet di leen wéetali. Bu ñu demee bay bëgg a kii rek, nga dogalewaat leen. Moo tax foofa la daan nekk, bu xëyee ci lay xëy ak jàngkat ya, muy ànd ak bu bur yu lool am solo. Kon nag yàlla nañ ko suñu borom fayal te taas ñu ci barkeem. Te ginnaaw bi mu fi jógee ci 1942, sëñ Moodu May Mbakke moo ko njëkk a wuutu, nekk xalifaam ci 1942. Ginnaaw bi sëriñ Mahamadan Jobbe mu wuutu ko, ginnaaw bi sëriñ Saliou Mbakke wuutu ko, ginnaaw bi sëriñ Abdul Baaxi Masamba wuutu ko. Ba léegi ki fi nekk mooy sëriñ Moustapha Massamba. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom yàggal ko fi lool. Borom ku mën a jaamu yàlla te mën a liggéey, jaam ko te yàlla bu mag a mag la, liggéeykat bu mag a mag la. Waaye sëñ Massamba njabootam gépp noonu lañ mel. Boo xoolee sëñ ku mel ne sëñ Modou Fati Xari, ni ngay dégg aw turam ak ni mu amee woon daraja ak ni mu meloon, da nga xam ne ñoom ñëpp njabootu sëñ Massamba gépp noonu lañ meloon. Ñi ci nekk xalifa ak ñi ci nekk xalifa ñëpp ay jàmbaar lañ. Wax dëgg yàlla, kenn du leen gis ci loolu jaamu yàlla ak liggéey ak dundelu lew. Kon nag yàlla suñu borom sàmm leen te aar leen bu baax ba yeggale seen liggéey wajur tëdd wi, te suñu borom bi def bisam bu tëdd bi ñu dégmal ñu weesu ko jàmm, te suñu borom defal ñu ci tawféex, ñu am ci ngërëm ma sëñ Massamba. Di ñaan lu waaye man ci alxuraan ak xasiida yi nga xam ne ginnaaw yàlla buñ ci mënee jëriñ mooma, nañ ko def suñ kam kàttan, ak sikrullah, istixfaar ak lépp luy jëriñ aji dawlu, defal ko sëñ Massamba, ndax ku ko jar la, ku dew ku waroo ku ñu war a delloo njukkal la, murid yépp ko war a delloo njukkal. Kon nag sëñ Asan, lii lañu andi loon tey ci sëñ Massamba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Mbokki Sénégal, njàqare jeex na bis ni ki tey, ndaxte lu ngeen doon jéggaani faneen ñëw fekk si leen fii. Ah, dama ni mbokk yi, su ngeen bëggatee lu sell, lu neex, baax seen wér-gu yaram, bu ngeen doon wër café, bis ni ki tey mbokk yi gis ngeen, ndax nag café Serigne Fallou Mbacké di produit bu bees tàq ñëw si marché bi, waaye nag wuyu boroomam. Café Serigne Fallou Mbacké, 100% hygiène, 100% qualité, 100% naturel. Bii nag mooy marque bu njëkk si café ñu duppee ko Serigne Fallou. Moo waral bu ngeen bëggee am si ay stock, def seen réservation, mën ngeen woote bu dee Touba la si 77 636 38 03, bu dee Dakar Ouest Foire lay doon 77 521 39 14, wala Rufisque ngeen woote si 77 027 43 76, wala sax ngeen woote si 77 521 39 14. Café Serigne Fallou 100% café, produit bu mucc ayib, moo leen di gunge saa su nekk.